Daal di am ginnaaw bu mu jógee fa li nga xam ne nag moo di ca Cambérène, président Bassirou Diomaye Faye di sàkku ci moom daal di si ubbi li nga xam ne nag moo di ab enquête.
Waaw, xam nga bi premier ministre génnee keroog sax, am na ñu doon posé wu la question pourquoi le premier ministre ne s'est pas prononcé sur cette question. Et c'est pas la première fois. Maanaam ñun ñu ci bëri ci Sénégalais yi, bala ñoo miin le jeu du tandem rek, dina fekk ñoom dem nañ ba sori. Mooy pour ñu comprendre que ñii équipe la ñu. Et équipe dafay nekk ci complémentarité. C'est-à-dire kii day jël yoon wi, kii jël yoon wee. Nga gis premier ministre bu demee Chine, le président de la République dem Séville. Fan yii di ñëw, le premier ministre war na dem Émirats arabes, le président de la République war na dem aux États-Unis. C'est-à-dire aujourd'hui dañu am ñaari nit ñoo xamante ne nii ku ci nekk rek mun ngaa doxal wàllu président de la République. Maanaam ñun dañoo voté am deux en un. Li nga xamante ne benn nit moo ko waroon a mën, bu fi nekkul du dox. Ñaari nit ñoo koy joué, ku ci nekk. Yow Ousmane Sonko, xam nga ne buy doxal li muy doxal dafay mat pleinement la mission d'un président de la République.
Absolument.
Président Bassirou Diomaye Faye de même. Donc keroog bi ñu gisee premier ministre génn, mais c'était parce que déclaration bu toll noonu, ñoom ils ont jugé nécessaire, parce que ku leen di déglu wala ku leen comprendre di nga xam ñuy déggante lu bari lañu. Mais il peut se dire bon, wala Ousmane Sonko sur tel sujet, bàyyil ma bàyyi ko, yow soo ñëwee tu vas en parler. Parce que gëm na ne wala jàpp na ne le président de la République wax si moom mooy gën a opportun par rapport ak boobule situation. Donc liñ ci war a dénoncer, dénoncer nañ ko ci. Le président de la République est revenu sur ça et de manière très claire, mooy ni gis naa des images, gis naa li xew. Lu mel ni jël nit def ko bouclier dafa nekk pratique yoo xamante ne du lu xel mën a nangu. Et que ay sanctions dina am. Parce que mbir mi ba mu xewee, defe naa bërki biig le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine dem na sur les lieux, am ñu fa gisanteel, parce que après sax laay soog a xam ne bi mbir mi di xew fekk ko au Sénégal. Mi ngi fekk mu nekk ci yeneen émission, astaghfirullah, nekkul woon Dakar. Par la suite bi mu ñëwee dem na foofu ba am ñu mu gisanteel ci ndaw yi doon manifester ak yooyu, ba waxtaan ak ñoom. Le président de la République aussi wax lu am solo. Mooy nañu def enquête yi ba noppi la ñu ca ñi nga xam ne ñoo nekk derrière ces actes là, ñu àtte leen, teg leen daan yi war. Et loolu dafay reposer un débat par rapport ak li fi xewoon lu baree baree bari, parce que pour ma rappeler waat ko encore une fois, fii ak dara changé wul en fait par rapport ak si benn niveau bi bokk. C'est-à-dire aujourd'hui on a un président de la République qui a une vision bu wuute ak ni ñeneen ñi doon doxee. Fexe na ba choisir des ministres yoo xamante ne nii ci doxalin am na lu bari lu changé ci ni muy doxee. Fexe nañu ba ci yenn direction ñu fexe ba changé ka fa nekkoon. Mais dafa am loo xam ne mi ngi fii. Parce que nag xeex système du luy ñëw rek réussir ci benn laps de temps.
Absolument.
Dafay war nga am temps ngir di indi ay coppite, di indi ay coppite. Ça dafa am koo xam ne moom su ñëwee, li président de la République bëgg dafay xeexandoo ak yow opposition, nga ñëw nguur mu gën la appuyer pour que nga réussir loolu. Am koo xam ne àndut ak yow, waaye dafay ragal méthode yi nga teg, bañ sanction wala bañ ko dal ci kawam, ba mu obligé tënku ci li ngeen nekk ngir mucc. Am koo xamante ne moom dafay nekk ci salteel ak ci ruube. Te kooku defe naa ñun ñëpp war nañoo mën a dëppoo ne kooku li war ci moom mooy dal ci kawam. Ki nga xamante ne nii saa bu nekkee ak tey bakkanam day jëf loo xam ne arrangé wul réew, il faut l'écraser. Amul diplomatie, amul démocratie, amul rafetal, amul affaire u gentleman agreement. Loolu moo fa man noonu laa gisee mbir yi en fait par rapport ak li xew ak police. Yow, le président Macky Sall bi mu fi nekkee, da ngay jël rek yenn élément, ab takk der, ab policier par exemple, lan mooy yoonam ci nit ku far Pastef ak ku far APR ba mu war a fekk ku takk ab bracelet jàpp ko, yóbbu ko ñu tëj ko?
Du yoon de.
Lan mooy mais ñi am ñi ñu doon jàpp. Ñi ñu doon jàpp pour nga xam danger bi biñ nekk di dund ñun Sénégalais yi. Gis nga bu la Yàlla natoo ñenn ci ay takk der nga am Malchance laa koy woowee, nga am malchance dugg ci seen biir mbaa nga fekkee seenub jotaay. Démb maa ngi gis honorable Saliou Ndione mu bind ne dafa am xaritu policier bu mu doon waxtaanal. Mais nee na ci biir waxtaan bi waajam ko naan: waaye diw ba ma ko jàppee dama ko waaye.
Bule.
Mais xoola, sérieusement, bëri na si ñoo xam ne looloo seen waxtaana pour ñu xam niveau bi gars yi nekk. Dafa laaj raxasaat ba mu set wicc, parce que am na loo xam ne nii du ça date de dafa jóge ci colonisation, maanaam ay pratiques yu hérité ci colonisation la. Dañoo am xeetu police boo xamante ne nii fi ñu ko royee ak fi ñu ko inspiré mooy ay tubaab yu ñëwoon coloniser ay sénégalais. Tubaab bi ñëw coloniser sénégalais mais respecté wul sénégalais bi. Te pourtant soo xoolee cette même formation bi tubaab boobu amoon, loolu moom moo law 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 ba ñëw si suñuy homme de tenue. Est-ce que xalaat nañu ne ah attention, considération yi warut a yem? C'est-à-dire tubaab bi moom sol tenue kaki, moom bu xoolee nit ku ñuul ki mais minable la koy wax. Est-ce que loolu dafa war a continuer? C'est-à-dire yow bokkoo ak kooku, tubaab bi moom dafa ñëw coloniser si nit, yow nit nga bu bokk si biir askan wi, ñu indi la pour nga protéger ñi bokk ci sa askan. Donc ci sa doxalin, yow yaa war a protéger nit ki jaaxle bu la gisee xelam dal. Da nga war a am doxalin bu wuute ak ni kële di doxalee. Malheureusement loolu yëpp war a nekk un débat qu'il faut poser. Et acte yu ñu war a teg mooy un tortionnaire koo xamante ne moo doon jàpp doomu jàmbur yi, dóor leen ba seen loxoy damm. Un an ak lu teg wala 2 ans après, il se retrouve ci même position bi. Bon, rien plus de peur que de mal. Ah. Jàpp naa booy, dóor naa ba damm seen loxo yi. Këdd naa leen, ñi toj naa seeni bopp, ñi torturé naa leen. Après bon, c'est passé, maa ngi nii tranquillement ci sama liggéey. Qu'est-ce qui m'empêche de refaire la même chose?
Vraiment.
Lan moom mooy empêcher? Mos naa ko, dara fekkuma si, du ma ko defaat. Waaye bu doon ba ma ko defee, dañoo ñëw ne ma: sëñ bi kaay xaaral ñun ubbi enquête yi xool kan moo doon torturer.
Nu sanctionné.
Ñu ci bëri fii boo leen woowee ne leen ku la torturer, ñu ne la diw mii la. Xam naa ko. Yu bëri yu doon xew, ña ko doon def, on les connaît. Donc d'où l'importance d'accélérer yenn mbir yi ci wàllu justice. Malheureusement la justice, elle est là, mooy bloquer yenn yi, maanaam ça devient compliqué. C'est-à-dire la volonté est là du côté de l'exécutif. Volonté baa ngi fi. Ab yéen ngeen yaakaar ne bu doon ñoom rek, bu ñu sañoon ñoom du ñu boucler affaire yi teg ko nii. Mais rythme bi demee yéex na. Bëggee wuñu ko noonu, mais il y a des réalités qui sont là. Malheureusement, est-ce que sénégalais bu ne am na capacité wu comprendre que lii mooy volonté wu exécutif bi, waaye am na foo xamante ne législatif dafa moom boppam ba mënuñu koo imposer? Est-ce que sénégalais bu ne am na capacité wu comprendre loolu? Liñ ci mën a def ñu ngi koy def par rapport ak lu jëm ci réduction des comptes, par rapport ak yenn dossiers yi. Mais il faudra que ñu am solution par rapport ak loolu. Su ko defee képp koo xam ne mës nga nekk ci acte yooyu, xoolal nervi yi doon rey nit ñi. Maanaam suñu Yàlla dimbalee ba loolu yëpp ñu régler ko ba pare, ba seppi ay nit, surtout ñi nekkoon ci ñi gënoon a kawe ci commandement. Ñoo nekkoon les plus grands tortionnaires. Ñi doon jàpp nit ñi di dem di yeb ci oto di sànni ci àll ba, ñan la woon? Ñu ngi fii di la xool di sol ay tenues. Waa léegi ces gens là suñ leen bàyyee noonu, xam nga lu nekk seen pratique ñoom. Macky Sall su fi nekkee, je fais ce sale boulot pour lui. Su demee Diomaye ñëw, je vais continuer de faire sale boulot. Te ñii opposition bi dañoo comprendre. C'est-à-dire président Bassirou Diomaye Faye su fexee ba nit ñooñu noonu mu génne leen ci police bi, wala ñi ñu war a daan ñu daan leen, dafay rendre service à cette opposition là. Parce que seen taxawaay xam nga lan la? Macky Sall bu ñëwee ma maateel ko ñi mu bëgg ma dal ci kawam. Bassirou Diomaye Faye su ko bëggaatoon tey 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 ñu dalaat ci kaw askan wi comme niñ ko defee woon. C'est-à-dire c'est des gens yoo xam ne noonu la ñuy fonctionner. Donc il faudra que ñu jël ci ay mesures et que genre yi bu amee ñu daan, parce que daan il faut mu dissuasif.
Exactement.
Man dama gëm ne même par rapport ak yii di xew ci kaw tali bi, suñu xëyoon benn bis rek wala si la ñu toog benn semaine, ñu xëy lundi, ñu ne tey kat ci lundi bi am na benn waay boo xamante ne ab policier la quoi. Bon, am na nit yu civilu wala je sais pas nu ñu organiser woo ak ay agent de renseignement, droité na oto bi, nee na waa ji jox ma 3000 francs, ñu ne ko ajakaay ñëw, ñu yóbbu ko si fii dóor ko 50 ans de prison. J'exagère pas de.
Dëgg la.
Suba la même chose. Wallahi boo ko defee lundi, mardi, mercredi, balaa jeudi dootoo déggati corruption ci mbedd mi.
Wala ko encaissé 1000 francs fay 10 millions.
Waaye yow ñii.
Boo encaissé 1000 francs ñu jàpp la, bu ñu la jàppee ba jugé la ba xam ne encaissé woon nga 1000 francs, ñu ne da nga war a verser CDC 10 millions.
Et le pire. Et le pire Le pire mooy ñiy def si biir loolu noonu dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di protéger.
Dëgg la.
Wax naa fii yàggul.
Ci ñu faat ñoo xamante ne faat bakkan ñu ngi leen siy tudd. Mais nga gis taxawaay bi nekk derrière.
Ak commissariat bi, communiqué bu mu ciy def.
Waaw, mais sëñ bi, loolu lu muy nduru? Dafa am loo xam ne ni pour régler ko, courage la laaj. Te courage boobu, il faudra que ñu am courage yu àgg si yenn yi, yëkkati ay daan. Et ñëpp, li ma doon wax sànq par rapport ak magistrat yi, ñoom ñëpp ñu rendre compte peuple sénégalais li nga xam ne moom la population Sénégal def, bëgg ñu defal leen ko. Mooy que justice soit rendue. Peuple bi mënut a bëgg lii, justice bi di jaar beneen yoon, c'est impossible, mënut a nekk de.
Mënta nekk moom.
Président de la République, li mu wax leer na. Mooy man damaa am pouvoir bu ma gérer, mënumaa dugal sama loxo ci biir justice, waaye yéen askan wi nga xam ne la justice dañu koy rendre à votre nom. Yéen yéenay interpeller cette justice là.
Dëgg la, moo ko wax.
Kon peuple sénégalais, ñoom ñoo war a jàkkaarloog justice ne leen: sëñ bi, hé, yéen li ñu bëgg yéen moom ngeen war a def, te loolu mooy yoon.
Ousmane de, liñ bëgg moom nga war a def de. Jaañ baax nga lool te civilisé nga, waaye defal ñu li nu bëgg.
Non, du si Diagne, xam nga Diagne, bu doon si Diagne rek am na loo xam ne rek leen ba pare.
Kan la encore?
Ousmane Diagne. Bu doon moom rek.
Kan la? Léegi ci kan la encore?
Non, mais ñi nga xamante ne ñooy magistrat yi nga xam ne.
Justice bi tam bëri na ay ruq ak ay dugg ak ay génn tamit, bëri na ay kii torop.
Dafa bëri ruq.
Ah, ñoom it am na Am na pàcc ci mbir mi.
Xoola. Xoola. Xoolal justice bi. Boo ma doon misaal, dama naan la ab palaat la boo xamante ne exécutif bi am na lenn lu ci loxo mën a laal.
Oui.
Waaye dafa am barrage fu mu yem. Ñenn ñi ñii mën na leen wax def leen nangam wala lii ak lii ak lii, loolu moom mën am nañ ci droit.
Poursuite.
Mais daf see am ñeneen ñoo xam ne ñoom amut ak ñoom affaire, ñoo ñooy mbir mi. Ñooñu la ñu mënta jëlee, ñooñu la ñu mënta dàq, ñooñu la ñu mënta def nangam ak nangam, ñooñooy ñenn saa ñenn ci ñooñu nag ñooy problème bi.
Mais ñoom mënuñoo changer loi yi, def ne mën nañ dàq ku leen neex, mën na def, mais nañ def loolu tamit. Boo bëggee diriger, faa nga mën a diriger réew mi yëpp. Réew mi boo ko bëggee diriger moom, faa nga am dogal ci lépp ci. Xam nga li surtout réew mu normalagul. Waaw, bu dee réew mu normal nga xamante ne nit ñi nekkuñ ci guerre, nit ñi corrompu wuñu, nit ñi demuñ ci corruption, nit ñi gëm nañ ne liggéey mooy maye. Gëm nañ ne njuuj njaaj kenn du ko def. Réew maa nga normal, ñëpp civilisé nañu, ku nekk nekk ci la nga nekk. Développé mentalité yi, développé conscience yi, développé, kenn mënul guerre kenn. Réew moomu boo defee yii nii, ku ne am famille yëpp dina civilisé.
Et il faut expliquer.
Mais réew moo xamante ne corruption ba jéggi na dayo. Réew moo xamante ne maatey gi jéggi na dayo. Réew moo xam ne politique politicienne bi jéggi na dayo. Nga bëgg koo développé di ba pare ne ku ne fa damay yem fii, damay yem fii, doo développé dara nag, Alaaji.
Et c'est ça.
Lu leer laa la wax, dara nga du développé.
Loolu mooy sunu problème.
Nañu, mais nañu civilisé, defar mbir mi. Changer lépp, nañ def dictature. Ah, mais nañ waxante dëgg.
Gars yi bu ñu dem ci dictature.
Alaaji.
Bu ñu dem ci loolu.
Mao balaa muy développé fii. Mao balaa muy développé Chine.
Safar
Lu leer laa la wax, Mao dafa ñëw def lu tar. Deng Xiaoping xaw ma lan soog a ñëw teg yëfi ci yoon. Mais réew yëpp noonu la demee. Demal Corée du Nord. Demal Russie. Demal dëkk yooyu. Demal Maroc gii. Buur ba lu mu wax? Bu kenn ren di xar, sunu xar yi daa wàññeeku. Nanu bañ a ren na fi Basiiru jógoon suba ne xool nanu ba xool daal ne ñun il faut que ñu am suffisance en mouton. Autosuffisance en mouton. Nit ñi dem di jëlee xar yi si sunu dëkkandoo maliens yi, affaire yooyu daal, loolu moom civilisé wul ci réew mi. Léegi nañu def ku nekk jënd ñaari xar sa biir kër. Ba pare dinañ leen jàppale normalement ak mbay meeg yooyu noonu, bu ko defee ñu yar fii ak 2 at ñu bu ko si ay bu Thierno Bocoum génnee, Pape Djibril Fall génn naan xar tabaski nga xamante ne yonentu Yàlla Ibrahim.
Dimbalasti ko.
Barke Serigne Bamba, kenn amut coow, Ousmane Sonko am coow. Moom mi ne dina defar réew mi, moom kese am coow. Réew moo xam ne kenn jubul. Ba pare nga ne da ngay jub yow pour defar réew mi.
Si li ngay wax ni Vito. Réew Burkina Faso. Réew Burkina Faso. Ci diggante 55 jours, jugé nañu plus de 8195 dossiers correctionnels ci 55 jours. Soo xoolee ci moyenne annuelle bi ci 3 at yi ñu weesu, environ 7000 dossiers la ci 3 at yi weesu. Ñoom ci 5 mois, 55 jours yi passé, maanaam weer ak lu teg, wala 2 weer yu manqué, jugé nañ ci 8195 dossiers correctionnels.
55 jours.
Ci Ibrahima Traoré.
Waaw, ci Ibrahima Traoré, ministre de la justice bi.
Traoré.
Maître Edasso Bala Bayela daal di def bilan wu réforme yi ak des acquis réalisés par son ministère au cours des 2 dernières années.
Ci benn émission boo xam ne def na ko, mais xoolal chiffre record yi nga xam ne nii def nañu ko ci ay àtte. Donc mooy li ngay wax ni ci réew yooyu nga xam ne ñoom la ñuy wow naan dañuy dictature. Mais am na benn ligne boo xam donte am na lu ci bëri lu ñu ci mën a reprocher par rapport à la démarche ak yoo xam ne c'est pas démocratique ci ni ñu koy defee. Mais am na ci côté boo xamante ne ñoom li ñu am objectif bëgg ko def, dañ koy def sans que ñu nekk ci di wiiri wiiri.
Ah, lii moom.
Alaaji.
Lii moom
Alaaji, même ca dëkk tubaab ya, ca dëkk àdduna ba ak ca dëkk yu munti nekk, xam nga masse critique fekk atteindre loo ko, Alaaji, réew ma du développé.
Mënta nekk sax.
Réew ma bu bëggee développé, masse ba li Ousmane di théoriser naan la masse critique, Bassirou ñëw yokk ci ne prêt à agir. Loolu fekk réew amu ko, munoo Muusa ka màcc ba réew ma développé. Mënta ne.
Wallaay mënta nekk.
Fooy jaar? Malaaka yi du ñu wàcc defar réew mi, jinne yi du ñu defar réew mi, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg fas yi du ñu defar réew mi. Réew mi ñi koy defar mooy nit ñi. Te nit ñi balaa noo defar réew mi day fekk ñu defaru. Mais nit ñi bu ñu defaruwul nga bëgg defar réew mi, Alaaji, fu nooy def? Faaw nga defar nit ñi ba nit ñi ne cocc, nga soog a jublu ci defar réew mi. Dégg nga ma? Faaw nga defar nit ñi ba nit ñi ne cocc,
Soog a defar réew.
Xoole benn bët, nga soog a jublu ci defar réew mi. Defar réew mi da ciy bokk. Defar nit ñi day bokk nga defar seeni jikko. Jikko ja rafet. Nit ñi am ay jikko yu rafet.
Boo defaree réew te defaroo nit moom.
Mais amul sens. Boo defaree réew nga dem tabax fii ba mu normal civilisé te ña nga ko jox baaxul, ñoom ñooy dem di saw ci pont yi. Lu leer laa la wax, nga defar pont ba mu normal, nit mu pont ba normal, agresseur bi ne yaakaar ne moom da nga koo defar ruq bu mu war a taxaw. Ne alhamdulilah, am naa ruq bu bees bu mu mën a taxaw di dogaale jigéen ñiy dem 6 heures du matin marché Soumbédioune jënd ji ay jën. Moom agresseur ba moom ruq bi moom làqatu la ko jàppee. Taximan bi nañ ma baal, moom ruq bi moom sawukaay la ko jàppee. Waa kër ba, waa koñ ba, ruq bi nga defar noonu, pont bi nga defar, tuurukaayu mbalit lañ ko jàppee. Kii di tuur mbalit, kii di saw, kii di làqatu di tux ay yàmbaa, bu kenn ñëwee ñu mu agressé ko. Léegi pont ba nga defar ban njariñ la am?
Amut njëriñ.
Source de désordre la wala source d'ordre? La ngay defar pour réew ma defaru te defaroo nit ña, da ngay gën a yàq réew ma. Nanu waxante dëgg, Alaaji. BRT bii mu ngi nii, am na ay place yoo xamante ne dañu ko def place réservée pour mag ñi ak Ak handicapé yi, ak place yoo xam ne ñi ëmb ñoo fay ñëw toog, ak ñi nga xamante ne ils sont xaw ma lan.
handicapé yi.
Da ngay gis xale bu fa toog, ñëw toog ca palaasu mag ña, civilisé toog, mag ña dugg si, mag ña mënuñ laa wax jógal, parce que dañuy yaakaar na comprendre nu. Xale ba tamit di jot téléphone am, dugal écouteur am, toog civilisé di seetaan. Te mu leer ko ne fii palaasu mag ñi la. Xale ba bu ñu defaroon jëkkoom dina toog xaar sax, bu toogoon si palaasam sax mag bu ñëwee da koy may.
Wallaahi.
Mais nit ñi defaruwunu. Léegi ñun ñii bu ñu ñëwee am mission defar nit ñi. Alaaji, nit nag boo koy defar, pauvreté baaxul.
Wallaahi dëgg la.
Pauvreté, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Pauvreté xel ak pauvreté poche nag, ñaar yépp bu ci ne dafa bon. Pauvreté poche sax parfois moo gën a sedd pauvreté xel. Xel moom bu pauvreté akum naaguroo nga rek dof nga.
Wallaahi.
Bu nit ñi waxee, au lieu nga xool cëslaayu wax ja, looy tontu ngay wër, loolu xel mu pauvre koy def. Président bu wax wala premier ministre bu génn wax, au lieu nga xool mooy opposition systématique. Toog ne man lépp lu ñu def baaxut, loolu ku xelam pauvre moo koy def. Waaye nit bu waxee, parfois il faut savoir xool les enjeux de l'heure. Fan la ñu toll exactement? Fan la ñu toll? Est-ce que heure bi heure xeex la wala heure mànkoo la? Opposition dina mën a xam loolu. Mais bu ko xamut, yow ma ñu fal nga am sa fulla ak sa fayda. Yaa ngi may dégg? Ku ci nekk ci saboté, mu leer na la kii saboté ko tax a jóg, nga téegal ko ba mu xoolee benn bët, teg ko place. Parce que nit ñi, divertissement bi dafa doy. Les gens en ont marre à la fin. Politique bi ngeen di politique jëmalewuñu kër. Systématique xaw ma opposition radicale bi ngeen nekkee jëmalewuñu kër. 64 ans de politique, fan la ñu dem? Lan ñañu mànkoon? Li may wax chaque jour, développement dañu koy dund.
Sénégalais yi ñaanal leen ñu sunu yaay yi dem Fès, wala sunu maam yi dem Fès ziyaar, ñëwaat ñam Maroc demaat. Bu ñu ñëwee seen idées yi day changer. Parce que développement da nga koy dund.
Wallaahi.
Mais boo juddoo ci ñàkkub ndox, ñàkkub lekk, ñàkkub nàngam, ñàkkub lii, bu ñu ne la développement dina am, da ngay doo ko gëm. Mais Alaaji, ñi fi ñëwoon dafa am lenn lu ñu defoon en avant. Jël projet nit mettre ko en arrière. Jël projet ñoom bu nga xamante ne moom lañ bëgg a gis, ay mur ak ay étage ak ay stade ak ay yooyu, mettre ko en avant. Mais et l'homme sénégalais dans tout ça, dans ce dispositif? Est-ce que homme sénégalais bi moom yar nanu ko? Homme sénégalais bi tàggat nanu ko? L'homo sénégalensis, waaja li mu doon théoriser naan l'homo pastefiensis xaw ma lan. Waaye l'homo sénégalensis tàggat nañu ko ba mu rus a fen. Tàggat nañu ko ba réew mi gënal ko bakkanam. Tàggat nañu ko ba du corruption. Tàggat nañu ko ba du ger, duñ ko ger. Tàggat nañu ko ba nga xamante ne du fekk édifice public mu ne lii alalu buur la, waaye alalam la koy jàppee. Tàggat nañu ko ba mu xam les enjeux de l'heure. Tàggat nañu ko ba mu xam naka laay def ba sama dëkk image am ma mun koo rafetal. Tàggat nañu ko ba mu xam kañ la war a politique, kañ la war a politique. Tàggat nañu ko ba mu xam lan mooy li baax, lan mooy li bon, lan mooy li baax ci man, lan mooy li bon ci man, lan mooy li baax ci réew mi, lan mooy li bon ci réew mi. Lii yëpp amul ci l'homo sénégalensis. Wala ñi ko am boog ñu néew lañu. Léegi lii nii bu la Yàlla mayee dëkk bu mel noonu, nga bëgg a nekk foofu naan da ngay respecter ordre ak respecter nangam, respecter nangam, te defuloo, teguloo les moyens yoo xamante ne nit ñi dinañu defaru.
Wallaahi.
Alaa nit ñi duñ mës a defaru.
Mënta nekk sax.
Te nit ñi bu ñu defaru, réew mi du defaru.
Wallaay, mënta nekk.
Ah.
Mënta nekk.
Parce que da ngay ñëw fi war a defar réew mi, war a defar nit ñi, am benn manquant bu génn fee naan pour que investirul, investissement boo xamante yéen a ngi investir te mu ngi yàqu. Mais doo defar ñi nga xamante ne ñoom nga war a investir.
Vraiment.
Bu ñu la investiroon yow moom, bu ñu investiroon ci yow, di nga rus a toog di fen wala di manipuler. Ku ñu investir ci yow la ñu war a investir, yar la fa ñu la war a yaree, tàggat la fa ñu la war a yaree, di nga rus a toog naan da ngay manipuler.
Wallaahi.
Di nga rus a toog pour jaxase ñii wala dina nangam di waa, mais à la fin, ah, ñoom lañ fal de, ñoom ñoo koy lijjanti.
Le capital humain moo jiitu lépp. Alors Momo, nu àddu ci leneen muy enquête bi Agence nationale de la statistique et de la démographie daal di def jëmale ko rek ci.